Fi mu ne léegi nii, nan la ñuy fexe ba xaalis bi, bu ñu ko dugalee, mu agsi ci kër asaka yi? Fi mu ne nii tey, bu ñu fi versé woon 100 000, bu la neexee léegi nga dem dugal ko ci numéro Wave bi. Yéen bind bind ngeen, xam ngeen ne 100 000 jógee na Thiès. En même temps direction générale bi, centrale ba, xam na ne 100 000 jóge na Thiès, xam na ne 100 000 jóge na Thiès. Loolu toujours bu ñu koy séddalee lu yomb la. Def nañ expérience bi ba pare, mooy asaka ju bari yi jógee Dakar dawul fa daan jógee direct di ñëw ci ñun. Bu ñu koy séddalee léegi, am nañ fa ku ñu représentant, kooku la ñu yónnee lim bi war a dem Dakar yépp. Bu ñu yónnee liste yi bañ saytu ko ba càmbar ko, jox leen ñoom bañ kii, bañ indi, bañ validé ko, dañ ko yónnee waat liste bi rek, mu contacter leen, ñu wax leen ku nekk fan lay mën a ñëw pour mu xool ko effectivement ndax li mu waxoon dëppoo na ak li nga xam ne mooy li am. Ñu waat fi ñëw. Loolu moom lu expérience bu ñu expérience la boo xam ne déjà dund nañ ko ba pare. Bu dee la aju ci wàllu ordinateur yeeg lii tax bureau bi commencé liggéey, dugal nañ ko effectivement. Touba ci Kanam, fépp fu mu nekk ci àdduna bi, dogal ba Touba lay jógee. Mais Yàlla dogal na ne kilifa yi teew fii, am na ci ay membre Touba ci Kanam yu mag, ci kilifa yi Touba ci Kanam yu mag a mag ñoo xam ne en même temps ci ay kilifa lañ ci liggéey bi. Mën naa cee cité ku mel ne Sëriñ Cheikhouna Lo mais ñu jàkkaarloo ak, mais en même temps man membre laa ci bureau exécutif bu Touba ci Kanam, membre laa ci comité directeur Touba ci Kanam, membre laa ci mboolem instance yi nga xam ne lu ñu mën ci faciliter demande yooyu ci wàllu voie RH lay jaar. Bu ñëwee, lu ñu ci mën danañ ko jàllale, mais nekkul ne Touba ci Kanam bu Thiès moo koy dogal. Loolu mooy li indi jafe-jafe yi. Bu fekkee ne demande bi dafa agsi ci Touba ci Kanam Thiès, ci moom amul, mën naa am yenn prérogative yi pour def ko, dana kii. Léegi nag yi nga xam ne dañ ko soxla ci groupe ci kii bi, am na ci yoo xam ne jot na accès ci ñun, dugal nañ demande bi. Bu dee la aju ci wàllu yu ndaw ndawaan yi moom, jàpp nañ ne demande bi sax mi ngi jox nañ ko ñu ko war a liggéey, parce que comme lépp dafa war a nekk benn. Jàpp bu doon bibliothèque ak machines yi du am jafe-jafe. Dafa am nag te ñi yore wàllu technicité xam loolu ni ñu koy xayma yu ñu gis yu wuute ak li ñu jàpp ne mën naa demee noonu. Du ñàkk ñoom danañ ci jokkoo pour xool liñ ci mën a def, ñu def ko ci. Donte nag ci njëlbeen gi dañuy jàppale rek bañ mën a demal suñu bopp. Ñu ne mën a demal suñu bopp, du ñàkk da ngeen danañ dem ba yenn frais yi ñu koy mën a defal suñu bopp, ndax léeg-léegi nit joxe asaka ca asaka waru ko. Bu dee yu mel noonu ci sa budget de fonctionnement danañ ko ci mën a am, mais toujours na jaar voie normale la, nañu bind def demande bi. Bu ñu xamee ne Thiès am na exemple 2 millions yu fay jóge yoo xam ne ñooñu asaka waru leen woon, dañ ko jox bureau kër asaka yi, seen budget de fonctionnement ñu soxla lu mel noonu, fu mel noonu lay jaar. Dinañ ci def kon ay yaatal yu bari ci conférence Zoom yi. Bu ko defee ñun it danañu jël ku mel ne Sëñ Moustapha Kay, nañ ko yaakaar naa Sëñ Sam ñi ngi ci doon wax, dañ ko représenté comme moom moo jiitee xëy ngir li ñuy bind bañ a wute, ndax fi mu ne bu ñu bindoon dara ci gis-gis ci benn ruya sarax yeet, faaw mu jaar ci xëy sarax bu mag ba mu extimaat ko, loolu mën a jàll. Loolu mooy tax mbir mi du am wuute, du am wuute. Ku mel ne Touba ci Kanam yi ngeen leen doon xaar, mën naa am ca amagu leen membre bu leen fa représenté. Ku mel ne imam Adama Ndiaye may ñu àndal, yaakaar naa da ngeen mën a jël numéro téléphone am, fi la dëkk, nekk Touba. Bu fi dul nekk it nekk Touba, teewut bu nekkee ci groupe bi dana mën topp waxtaan waxtu yi mu fi nekk baax na, yi mu fi dul nekk. Ak ku mel ne Serigne Moustapha Guèye, ñoom yaakaar naa da ngeen leen mën a insérer direct ci yi nga xam ne da ngeen fay soxla Touba ca Kanam. Ki nga xam ne moo jiite Touba ca Kanam nag bu régional bi, moom obligatoirement yi ngeen di soxla moom it war na ci xam dara. Waaye bu dee ñaari membre yooyu moom, jàpp nañ ne lu bari ci li ngeen di soxla danañ ko mën a tàmbale taxawee. Waaw, yooyu moom mën nañ ci tontu direct. Bu dee nag officialisé bi moom, sëñ bi dana leen jox document yi tax ñu xam ne ah fi mu ne nii tey bu nit bi ñëwoon joxe asaka tey Thiès, da nga ko mën a bindal reçu bi wane ne agsi na ci kër asaka yi. Bu boobaa nag yow boo ñu ko yónnee ba mu agsi fële ci ñun, ba ñu vérifier lépp tolloo ci la ñuy kii yi des yëpp, danañ ci tàmbalee, danañu fexe nu ñu mën a lëkkale yëpp ba mu nekk benn administration.